Ok, jërëjëf sëñ Lamine, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di nuyu suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci comité d'organisation bi, di rafetlu bu baax seen liggéey ci ni ñu ko nose, di ñaan suñu borom mottali yéene ji rek ba niñ ko bëggee mu amee noonu, te sëriñ bi am ci lim ci bëgg. Moom ku ko xamee woon nii sax, dañ leen di bàyyi rek ñoom ñu féetewoo jotaay bi, ñun ñu toog ca kër ga teewlu, ndax li ñuy wax am na solo loolu te moo gën a nosu li ñuy wax foofu wax dëgg Yàlla. Buñ ko xamee woon noonu moom ak sëñ Ahmadou, dañ leen di bàyyi rek ñoom ñu wéyal ci noonu. Noonu nga ko waxee, Touba, sëriñ bi fonk gi mu ko fonk day feeñ ci léppam. Bu ñu delloo ci mbindam it, daanaka li dalee ci bi mu ko sancee ba ni mu wuyjee boromam, moom sëriñ bi, fu ne dañ fay dégg gis mu koy tudd. Di ko tudd nag ci anam yu wuute. Dina ko tuddee Touba, dina ko tuddee Toubaaya, dina ko tuddee Albina, dina ko tuddee Binaaya, Binaiya, Maskani, Almaskan, Daari, Watani, Addaar. Donte buñ ko settantalee, bu ci nekkit am na ci anam gum koy tuddee léeg-léeg. Maanaam am na foo xam ne bu fay waxee Touba lay tudd, am na foo xam ne Watani lay tudd, am na foo xam ne Daari lay tudd. Gis ngeen xasida ak wala tazal mukrimana fi Touba, nga xam ne ci dëkk bi la ciy ñaan ci lim ci bëgg ci ay xéewal ak mucc ak kaaraange. Wala tazal mukrimana fi Touba wa gayriha kasir lana alxububa, ba mu jeex. Mësta dañ moom sëriñ bi it, diiru lim nekk ci loxo yi tubaab yëpp it, fu mu toll di ñaan suñ borom mu delloo si ko Touba ci jàmm, ngir dafa gëmoon ne fépp fu mu mën a nekk rek gan la fa, waaye fi mu dëkk mooy Touba. Ba ci kër yi mu fi amoon sax, da leen kër gu ci nekk da koy beralu ñaan léeg-léeg. Am na foo xam ne dafay ñaanal ñi nga xam ne ñoo doon tuxal bagage yi, di ko jëlee Daaru Salaam di ko indi Touba. Waaw, xaamilil amtia da leen di ñaanal, ak bannaayina ak allazina yashtaghiluna bi islaahiha, ñiy defar kër yeeg ña koy yeesalaat ak ñi gàddoo bagage yi di ko indi. Am na fu muy waxee sax naan ko wajal Touba tayiba wa daaral minnati wa daaral minani minna wa daaral quddusi taqdisa wa daaral salaami salaama. Xam ne gox bu ci nekk rek, noonu sëñ Ahmadou doon wax sànq ci ne bu tur bu ci nekk day wuy si la ci sëñ bi bëgg, la ci sëñ bi daan def. Ku ci nekk da koo beralu ñaan. Daarul minna na doon xéewal, daarul xuddus na doon foo xam ne dañ fay selle, daaru salaam nañ fa mucc amee fa jàmm, Tuubaa nag na doon lu sell loo xam ne aljana lay jëmee borom. Bu ñu toppaatee mbindum sëriñ bi it, rawatina bi mu nekkee ci biir loxoy noonu yi, dañuy gis ne Tuubaa tasaaroo na lool ci biir mbind yi. Gis ngeen xasida ak raditu anil mawla, nga xam ne sëñ baa ngi ko bind ci Maayomba, ci bi mu sancee, bi mu sampee bantam yooyu jàppee ko jàkka, te kenn ci gaañi jaar fa dindi bant yi sànni ko, tasaare ko. Xam ngeen ni mu demee. Tey ku ñuy wax yelli say ñëw di xuloog ki defoon loolu, ci ne ko waroo koo sempi, war naa koo sempi. Sëñ bi bind xasida googu tàmbale ci raditu anil mawla. Gis ngeen ci biir xasida gi li muy wax: ilaahi ila tuubaaya xutni wa ilaahi ilaahi ila tuubaaya xutni wa salliman wajud bimtinaanin samma wala tumini turba nawaytu huna rujaa li Tuuba bi iznihi wa awdaatuhu jismi wa awdaatuhu alxalba. Nga xam ne ni muy waxee ci biir xasida gi sax, da nga xam ne sëñ bi day jàmbaar te ak muñkat, waaye boo ko jàngee xam ne kii wax lii am na lu ko metti lool lool lool, te xolam sori na. Waaw, lu ci waxin wu sori ci biir xol. Waaw, suñ borom delloo ma ci sama dëkk ba ci jàmm, ci jàmm ak salaam, te bu ma fa demee nag ma fa defal jàmm maag sama ñooñ yëpp. Di lu daw yaram loo xam ne neexut a firi sax ci wolof nag, dañ ci jaar jàll rek, ndax xëy na jotaay bi ñu nekk du jotaay yooyu. Xasida ak ala inna ni usni, nga xam ne moom it sëñ bi foofu la ko bindee. Nee na benn waaye moo ko digoon ab loj ko lañ, dig ko keneen tamit, jox ko kenn ci ñoom ñaar. Kooka nag ñëw di xuloog tubaab bi, di xuloog waa ji ci yaa ma ko digoon ba nga xamee ne waroo koo joxe, waroo ko def, ñu ciy xuloo. Sëñ bi nee na mu toog dëgg la ñu ciy xuloo, ci wolof la ñuy wax, nee na wolof yu taq la ñuy wax. Nee na waxuma ni ma gëjee wax wolof, waaye gëj a dégg kuy wax wolof dama ko def ba bi ma leen déggee ñuy wax, sama xol yëngu na nag ba ma fàttaliku réew ma gaaña ba namu réew ma. Mu jël xalimaam ci saasi nag di bind ak xasida alaa inna ni usni, di ci sant suñu borom it ci lim ko defal ba moom yaakaaram wékku ko ci kenn ku dul suñu borom. Ndax lii waa ji di xuloog waa ji ci loj ko lañ, moom it diggoon na ko, sëñ bi neen bi ma ko waxee yëgalu ma ko sama yaram, moo tax yëgu ko. Waaye gis nga ci njëlbeen gi rek li muy wax suñu borom ne ko wa bashiril muslimina wal muslimaati bi ru'yati bi liqaa'i wa ru'yati wa sami ruju'i ila daari salaami wa Tuuba. Maa ngi lay ñaan nga bégal jullit ñi nag ci ñu gis ma dajeeg man te dégg sama ñibbi nag ca Touba ak Daaru Salaam, aajilan bila mashaqatin wala tasabubin minni. Ne ko ci lu gaaw nag naa dellu ci réew ma ci loo xam ne du ma ko sabablu sax nag te du am benn jafe-jafe. Nga xam ne loolu lépp day fésal Ne lu mu mas a sori sori ci biir nattu bi ak ci biir liggéey bi it, xel mi moom mës a jóg ci Touba. Ilaahi ala xayril baraya Muhammadin adim sarmadan azka salatin wa sallimi ma al ali wal ashaabi turran wa ruddani sarian ila Touba waxut ni wa allimi. Nga xam ne fu mu toll rek da koy wax ne ko maa ngi lay ñaan nga delloo ma Touba nag, naa ñibbi ci lu ci dum gën a gaawee nag. Gis nga xasida ak wala xad karam naa ci mujj gi, laata mujj gi sax, rabbi stajib wal tukammil maa nawaytu la daa Tuuba lati bika tubna fii ka bunyaana. Suñ borom, maa ngi lay ñaan kat li may ñaan yépp na nga ma ko nangul, waaye nag la ma yéene ca taxawal ko ci sama dëkk bi di Touba, nga xam ne yow rek yaa tax ma sanc ko, maa ngi lay ñaan nga may ma ba ma mottali ko. Gis nga ci mujj xasida gi, yasir rujuu'i li Touba wax mi nii waqi nii azal wara wal tutib li sama iskaana laka sama wal aradi, ba xasida gi jeex. Ne ko kat maa ngi lay ñaan nga yombal sama ñibbi nag, ma ñibbi ca réew ma, dellu ci sama dëkk ba di Touba, te su ma fa defee nga defal ma fa jàmm, defal ma fa xéewal. Xasida ak li rabbin gafurin wa ajjil xuruji min uyubi jamiha wa xudni ila Touba wa an hasri fil jadba. Maa ngi lay ñaan nga génn ma ci mboolem loo xam ne sikk la rek, maanaam te sëñ bi la muy woowee sikk moom, loola ku ca jot jël, loola moom ku ca jot jël daw ba rek, waaye ci diggante ak boroomam lay wax ne ko rek naa gën di yëkkati ko fu ma toll, te naa dellu ci sama dëkk ba nag, ci sama réew ma di Touba, te na nga ko fegal lépp loo xam ne bekkoor la baa naka sudu noonu. Mësta dañ daal fu mu toll moom sëriñ bi di ñaan boromam mu delloo si ko ci Touba, indi ko fii. Ba bi mu demee ci tukki bi ba mu jeexit, bis bii ñuy waajal muy màggalu Touba, mu wax ne rabixtu fii tijaarati fii gurbati wa ashkurul akrama inda turbati. Sama tukki bi kat jëlee naa ci tono naa ci, jëlee naa ci bénéfice bu bari. Kon nag tey maa ngi sant sama borom bi ma ñibbisee ci réew mi. Daa di wax it ne cant gi nag maa ngi koy sant fii, waaye bisa ngi ñëw, di junj màggal gi, ne bisa ngi ñëw yashkuru zal jalaali wal ikraami inchaa kulliya bilan siraami. Ne bisa ngi ñëw nag mbooleem lu taq ci man dana àndandoo di ma sant la suñ borom ci xéewal yu bari yi mu ma defal. Daal di tudd nag Daaru Salaam ak Touba, ne nawaytu shukrahu la daa daari salaam wa inda Touba bi jismin wa xilaam. Ne bisa ngi ñëw nag cant gi may wax dana jollee ci sama dëkk yooyu may wax moom, muy Daaru Salaam ak Touba. Alayya shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daari silmina. Muy Touba, Daaru Salaam, Daarul Minan la ko wër. Cant gi may cant ci li ma jëlee ci géej gi, bisa ngi ñëw nag cant gi dana dem bay tàmbalee foofu. Yooyu moo taxoon nag bi sëñ Mourou Moussa ñëwee indi raay bi tàmbali jumaa ji, sëñ Mourou Moussa, sëñ Fallou ñëw di wéyal, daal di woote màggal gi Touba, ngir xam nañ ne naka jekk bëgguk sëriñ bi la woon. Kon yooyu yëpp ak yu ma waxut, lii jut bi aw bati ila daari salaam dunya wa uxra wali Touba bi salaam. Fu mu toll rek day ñaan suñu borom ne ko nang ma ñaan, nang ma may ma delloo si, ma dellu Touba. Bu ngeen gisee sax sëñ Mbàkke Buso bi muy wax ak gouverneur général boobu di Brévié, nga xam ne gan la fi woon, mu di ko wax ni yoon wi demee, di ko wax nag ba ne ko sëñ bu mag bi ne ñun ñi àndoon ak moom, ñett la ñu xam ci yoo xam ne bëggoon na ko te def ko. Tuddal ko ne ko jumaa ji, daara ji ak dem Màkka. Ne ko dem Màkka nag moom ñëpp xam nañ ne mënu ko woon def, ndax Tuubaa gii ci fii ci boru Njaareem képp bëggoon na faa dem, ñu te ko, mu te ko. Tuubaa bi masuñ ko nangoo, kuñ mënta may nga dem Tuubaa duñ la may nga dem Màkka. Àggoon nañ ci bind ab lettre boo xam ne mboolem rakki sëñ bi dañ cee signé, joxe engagement, joxe seen bopp, garanti ne sëñ bi day dem Touba, weer la fay def bu ñëwaatee. Sëñ borom Daaru Muxti signé, sëñ Masamba signé, sëñ Balla Coro signé, Maam Cheikh Anta signé, waaye taxut ñu nangu ko. Ba ci yoon woowu sëriñ bi demoon Dakar ci 1921 ci Merlin, bokkoon na ci yi ñu leen diggoon ci ne danañ ko lijjanti, waaye saa bu ñu demee ba muy bëgg a sotti rek, yàqkat yi jaar fañ mas di jaar, donte mooy li sun borom bëggoon, waaye seen loxo mosu cee jóg. Wax nañ ne sax sëñ bi bi mu ñëwee ba ci jamono yi bi mu ñëwee ci Mbàkke, ci xuru Mbàkke, doon ko léemu si, am na ku muy tooñ, ku muy xaw a kafal ci sëñ Masamba wala sëñ Balla Coro, xamatuma ku mu ci doon, ne ko damaa waroon ne coow rek di jàll ba Touba, ndax ñoom ñoo joxewoon garanti ne day dem Mbàkke, day dem xuru Mbàkke te ñëw. Ngir wax rek ne sëñ bi mësta dañ ci fu mu toll rek di bëgg a ñibbisi ci Touba. Moo tax bi mu fi jógee rek, bi ñu waxtaanee mag ñi borom Daaru moo tax ñoom sëñ Mbàkke Buso, ci lañ daal di tàmbali jumaay Njaareem ji, ñu di fa julli àjjuma, ngir sëñ Mbàkke ni sëñ bi moom naka jekk dafa jàppoon ne ku fi nekk la nii rek, waaye Touba la dëkk, te buñ ko xëyoon bàyyi bu ngoonee mu ñibbi, buñ ko gontoon bàyyi bu xëyee mu ñibbiwaat Touba gi mu jóge woon. Loolu nag liñ ci war a déggee rek mooy Touba ku fi ñëw na xam ne woote bi Yàlla lay wuy si.
Dëgg la.
Sanc si wuñu fi ngir deesu fi fay ndox, sanc si wuñu fi ngir douane du fi dugg, sanc si wuñu fi ngir économie bi dafa dox, waaye dañ fi sanc si ngir nituk Yàlla moo yëkkati woon loxoom, Soobu ci yoonu siraatal mustaqim ngir i'laa kalimatillahi al-ulya gi nga xam ne sëñ Muntaxa fu mu toll moom lay woote. Sëñ bu mag bi loolu képp ko fi indi woon, wax ne suñ borom kenn la te ci yoonu yoonu sallam rëddoon ci lañ ko war a jaar. Kon daal pour ma ngir ma bañ a guddal, maa ngi yemale foofu kàddu gi, ndax ginnaaw jotaay bi dafa xat. Ma bàyyi kilifa yi rek ñu àggale.
Dëgg la.